Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Ittihaadul Watani fi jamii al madaris al quraaniyatul asila. Oustaz Taha Niang mooy wax ak yéen fii ci Grand Dakar, ci police bi. Ñu ngi ciy taxawal seen bis bi. Jàpp nañ fi ay xale, dem nañ fa tax jàmmaaloo ak ñoom, dóor nañ ma nag ba gaañ ma. Incha Allah dinaa leen foto sama photo, yónnee leen ko. Oto baa ngi taxaw actuellement. Du samay xale nag, waaye jàpp nañ fa ay xale. Ah, lii nag dóor nañ ma ba gaañ ma, sama bët baa ngi ni toj na. Waaw, léegi nag Sénégal nag yéen a koy seetaan.
Ba génn ñu yalwaani. Sénégalais yi, lan moo gënoon a yell? Ndeye Saly Diop Dieng mu ne moo yor protection des enfants, ñu ne xale yi dañoo nekk ci jamono dañ leen war a protéger salon ñoom. Mu yëkkati ay ndimbal ñëw ci koñam bii mu dëkk, fekk fi daara yi, seet lu mu leen dimbalee, ñu toog bañ a yalwaani. Waaye Ndeye Saly Diop Dieng bu sëqatee, daara yi Oustaz Taha Niang mii daf koy dégg. Léegi amul dara lu ñuy def, moom ak moromu sëriñu daaraam, seeni ndongo ay miskin lanu, dañuy génn jëli seen sarax. Léegi dañoo yor seen benn programme ne taaliba buy yalwaan waratu la am ci Ndakaar wala waratu la am ci Sénégal. Kan moom moom yalwaan? Kan moom moom mbedd mi? Ndax ñoom ñooy saraxe? Jullit ñi ñoo yor seeni sarax ne dañ koy joxe, te taaliba yi lañ tànn pour jox leen. Sénégalais yi dañoo am droit wu saraxe. Léegi nag ñu jug ne dañoo yëkkati ay milliards. Ñoo ko bàyyi Diouf moo wax ci télé bi, ñëpp di ko dégg, mu ne gouvernement du Sénégal yëkkati na 15 milliards, génne ko pour xeex daara yi. Noonu laa ko tuddee, ndax dañ ne protection des zéro enfant dans la rue la ñu wax, te enfant yi ñu wax mooy taalibe yi. Te firnde bi mi ngi ni tey, xale yi ñu jàppoon yóbbu leen ci biisu Dakar Dem Dikk bi, doon leen yóbbu, Oustaz Taha Niang ñëw ñu def ko jëf ju bon ji, ay taalibe lañu. Fi mu toll nii am na seen taalibe yoo xam ne xamuñ ba léegi fan lañ leen yóbbu, jël nañ leen yóbbu leen. Léegi yow jël nga sa taalibe, néew nga doole, ñu génn jëli sarax, ñu jàpp leen, nga ñëw di wax ñu jàpp la, def la jëf ju ñaaw ji. Ñu ngi koy ñaawlu. Su fekkee ne dañoo bëgg a protéger xale yi, mais milliards yooyu ñu wax ne moom lañ génnee, lu tee ñu tabaxee ko ay daara, xale yi nekk fa di jàng, am ñu ñuy fay ñu leen di jàngal, xale yi bañ a génn yalwaani salon ñoom, mais saraxatoo gumba.